صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
Spécialisée à la monture et aux héritages de tout genre, depuis 1998, Top Bijou rend la bijouterie sénégalaise beaucoup plus merveilleuse. La production de bijoux de joaillerie et de fantaisie, que ce soit classique ou moderne, est au rendez-vous chez Top Bijou. Adorable clientèle, une gamme large de bijoux importés et locaux, que ce soit en or ou en argent, vous y attend. Nous vous proposons des parures, des chaînes, des chaînes de cheville, des chaînes de taille, des colliers massifs ou sautoirs, des pendentifs, des boucles d'oreilles massifs comme des créoles, pendants, vis, bracelets massifs, solitaires ou des alliances, même des pierres chevalières. La société intervient dans le domaine de la création, de la réparation et de la transformation de l'or et de l'argent local à destination des particuliers, des entreprises et des professionnels. Elle est ouverte de 9h à 19h. Notre siège social se trouve à Dakar, en Amadou Assane Ndoye, rue Moussa Diop ou au Sacré-Cœur 3, 173 sur la VDN. Vous pouvez nous appeler au 33 823 49 45 ou au 78 122 69 70. Adresse mail topbijou@gmail.com ou le www.topbijousn.com. Avec Top Bijou, l'émotion est au top. Dal leen ak jàmm fii ci Touba Optique, waa kër Cheikh Anta borom Darou Salaam, spécialisé dans la vente de lunettes de très bonne qualité avec une expérience depuis plus de 20 ans dans le milieu. Diong et Frères vous propose des verres blancs, des verres photochromiques anti-reflet, des verres progressifs blancs et des verres progressifs photochromiques anti-reflet. Te yamu ci de, am na équipe bu xarañ bu nekk ci ginnaaw boo xamante ni saa bu sa verre yàqoo, dañ la koy defaral ba pare montel la ko ba mu rafet. Ngir seen kaaraange, boo leen bëggee jot ci yooyu les verres, da ngeen di indi ab ordonnance bu ophtalmologue bi bindal. Jong et Frères ñoo ngi fële ci Rufisque, ci ginnaaw banque ACEP bi. Boo ñu bëggee jot, da ngay woote ci 77 553 98 43, 77 553 98 43. Ak Jong et Frères, l'expérience fait la différence.
Ani bandi sañse yi, yéen lay waxal, egsi leen ak jàmm fii ci Jal Shop, seen boutique prêt-à-porter bi leen di jox lépp loo leen soxla ci sañse góor. Jean, Lacoste, t-shirt, chemise, dàll ba ci casquette de très bonne qualité, ay marque yu tendance jóge ba bitim réew, fii nga koy fekk ci Jal Shop. Da nga bëgg a nekk bandi sañse? Gaawal seeti Jal mu teg la ci code, jox la yu baax foofalee xale yi barde wala sax madame gën a kontaan. Jal Shop mu ngi fii ci Rufisque, marché central El Hadji Souleymane Diouf. Téléphone ba 78 372 95 35. Ak Zal Shop, fu ma neex lay jaar.
Salaamaaleykum, man la Guèye Loukman Guèye, sales manager Kabour Informatique Group, c'est-à-dire en français mooy responsable des ventes. Consommable nag, su ma ko waxee, damay wax les cartouches d'impression. Cartouches d'impression yi nag, comme ni ñi koy utiliser ñëpp ni ñu ko xamee, dafa am ay marques yu bokkul. Biñ ci gën a xam nag mooy les HP, Canon ak yeneen yi ngeen gën a xam. Maintenant, cartouche yi ñaari qualité la: cartouche original, original bu fekk muy HP, muy Canon, muy Lexmark et autres, original ak copie. Bi par exemple référence bi 205A la. Cartouche bi HP moom moo ko defar. Gis nga, kii copie la. Boo xoolee hologramme bi ak hologramme original bi bokkul. Képp ki nga xamante ni daal yaa ngi yor sa entreprise, soxla tout lépp luy dem ci wàllu papeterie, parce que consommable ak papeterie ñoo ànd, ak lépp luy dem ci consommable informatique, Notamment les cartouches d'impression, mun nga ñëw ñu collaborer, ñu liggéey. Bu fekkee ne da nga am ay soucis ak sa machine wala nga am ay soucis pour imprimer, là il y a toute une équipe derrière, équipe bi nga xamante ni ñoom ñooy def suivi client bi, xool ba xam client bi yan problème la am. Je vais donner le numéro 77 363 82 83. Donc 363 82 83, 77 363 82 83. Email bi c'est gueyeloukou@gmail.com, boobu mooy adresse mail bi. Donc am Facebook aussi, on est là-bas, am nañ page King comme KING, comme roi en français, tiré de 8 King, mooy Kabour Informatique Group. Donc si tu tapes di nga gis suñu information yëpp sur Facebook, ak ñi ngi Insta, ñi ngi si yeneen kii yëpp.
Ya Rasulallah, ya Rasulallah, borom weer wi.
Adama ni waa Sénégal, mbokki góor ak jigéen, yéen lay waxal, yéen doon laaj, ñoo ngi nii egsi nañu. Boutique Serigne Babacar Sy Niang Frère, ñi nga xamante ne vente de tissu. Ah, xoolama yi mbasin lay lay la la yi mbasin ak lii nu mu rafetee ak lii nu muy tàkkee, kenn du ñoom. Xoolama yi brodé Autriche lay lay la la. Waa tamit lii tamit ci Getzner ëpp na. Ah, Vax VIP, man na ma too Vax VIP cë të të të. Waa xoolama yi couette neex a sàngo. Waa ana filafil yi, xoolama yi filafil yu rafet. Ah, ëpp na. Tissu voile laay lay la la. Ah, dama ne fii dara manqué wu fi. Ñoo ngi nekk nag fee nga xamante ne mooy marché central bu Rufisque. Pour lu jot leen yomb na, seen numéro téléphone lii la: 77 395 70 20 ou bien encore le 78 262 72 94. Nga mariage wala ngay ngénte, dama ne yebal naa la fa. Ah, man de ku ma fa dëgg ne ma.
Ya Rasulallah, guddi gàmmu gi Tiwaawan lay fanaan, ya Rasulallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa salli allahumma ala sayyidina wa nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'a al huda bi hadiyati ila yawmi diini. Mbokk ñu bokkal Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di leen ndokkeel, di leen ziyaara. Kenn ku ci nekk fekk nañ fi nga toog, ne la jàpp loxo, ne la asalaamu aleykum fii ci Kër Ndanane TV. Ngeen ànd ak seen soppe, seen xarit Mouhamed Dabakh Cissokho ci seen émission bu bees bii de Xubbu Nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, de Xubbu Nabi, bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey seen émission bu njëkk, ñu dalal ci suñuy soppe, suñuy sang, suñuy xarit, suñuy mbokk pas-pas, di njaboot maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anha. Jël ci ki ci sama càmmoñ Seydi Massamba Ngom Bichri ak ki ci sama ndeyjoor Seydi Makhtar Ndiaye. Ngir lan ñu war a waxtaane suñu émission bu njëkk ci kan? Sunu maam ju tedd, sunu maam ju jàmbaare, sunu maam joo xam ne ba àddunay tukki mayam ya du jeex, ngëneelam ya du faay, mi maam Mariama Bousso, maam Jaara Bousso radiyallahu anha. Kon ñu bàyyi Seydi Massamba Ngom Bichri mu tàmbali incha allah nuyoo.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Muhammad, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare, di ziyaare mboolem seen ñi nga xayte ni ñoo ngi bàyyi xel jotaay bi, di ziyaare Oustaz Makhtar mi ñu sikkal jotaay bi. Ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaare, di ndokkeel weer wu tedd wii ñu teru, muy Kazu Rajab. Waaye di ñaan saa borom Yàlla ñu dugg ci émission bismillah, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Oustaz Cissokho.
Jërëjëf Seydi Massamba Ngom Bichri, borom dakkantal bu am solo bi. Oustaz Seydi Makhtar Ndiaye, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëriñ Mouhamed, ñu ngi lay delloo nuyoo di la siyaare, di siyaare sëñ Massamba Ngom mi nga xam ne moom lañ bokkal jotaay bi, di rafet lu baax kàddu yi fi jot ki yëpp, di ñaan émission bi nga xam ne ñu ngi ko bëgg a tàmbali ngir soxna si Yàlla suñu borom may ñu ci dégg ak topp, lépp lu ci def rek nit ñi mën cee jëriñu. Wasalaamu aleykum.
Waaleykum salaam. Tabarkallahu, ku dégg seen i nuyoo nga xam ni ay borom yi cër lanu, ay borom yi xam-xam lanu, ay sang lanu. Tabarkallahu, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak tawfiix. Seydi Massamba, ñu dala leen tey ci seen émission Xubbu Nabi. Xubbu Nabi boo ko déggee Te mooy bëgg Seydina Muhammad alayhi salaam. Bu ñu ne bëgg Seydina Muhammad sax, kenn du ci njëkk Maam Jaara Buso radiyallahu anha, liggéeyam bu yaatu, way jur Maam Cheikh Ahmad Bamba mi nga xam ne moo doon mbindaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ñu bàyyi la Masamba, nga indil ñu ay am daax matxa, taggal ñu njool Màkka, ubbeeku émission bi xubbu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam.
Hamdi wa shukri liman kuli bihi daran lo ridan duna tene dasal saram lawo salay wari wani bila thiqatin musqadani min bani dayma an zaram lillahi kulli lada abaru makrumatin min ta'ala wafi hajam man zara inna allazina ila sarsara qad qasadu ziyarati faragu darini aw zara. Addi Borom Tuubaa.
Hamdi wa shukri liman kulli bihi saara loho ridan doona soqtin inda sar saara. Moom la Seydi Massamba Ngom Bichri ubbee ay kàddoom. Tabarakallahu, di am daax yu am solo. Waaye Massamba, ba tey ñu bàyyiwaat la ay minutes yu yées rek, incha allahu taala, ñëwaatoo ñu ci mbind Maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu.
Yaa seydi, yaa bugyati, yaa junnati an kulli sooyin abadan, yaa jannati sana ilahi bil munajati wa abadal anayati dala alayya ulama wal awliya man la yazalu quwwati wal awliya xasidati xasidati xasaid alkiram li taqulu abadan xayra almaram hadiyati mujilatu kulla malik kana munam sirra sawmali ma tawaja nasara Allah, ma tawaja nasara Allah liya billahi la ilaha illallah ila tawali أحكام لا إله إلا الله إلى توالي في يقول لا كل ما لا إله إلا الله. Sëtu Mbàkke Buso be ñam na la Soxna Jaara Buso Baali, Soxna Jaara Buso Baali, na jigéen ñi roy Jaara, góor ñi sant Maam Jaara borom Poroxaan.
Soxna Jaara mos naa xëy yor si miñ di xar gaalam, ndekke boobu dee bëgg tàngal kafe béggal sëriñam. Noonu la ñuy duggee ci Seydi Maxtaar Njaay, tabarakallahu aydahu llah wa nasara wa xafizahullah. Seydi Maxtaar, ñu war a dugg ko yow nag ci soppe, ci maam, ci jàmbaar, ci sang boo xam ni fii ci sunu gaal du ma ne dootuñu am ku mel ni moom, waaye ànd ku koy jur. Tabarakallahu, muy Maam Jaara Buso radiyallahu anha, waaye jur Maam Cheikh Ahmad Bamba. Loo ñu mën a wax ci moom?
Jërëjëf.
Kan mooy Maam Jaara Buso?
Jërëjëf Seydina Mohamed. Jërëjëf Sëriñ Massamba ci yëkkati xase gi nga xam ne yëkkati nga ko. Muy am solo lool. Nga xam ne Cheikhul Khadim ma ngi ko tagge woon ca Sarsara, ci tukki mbur gi ba mu tukki woon. Tabarkàlla, di am ak kontaan bu baax ci question bi nga xam ne jox nga ñu ko, laaj nga ñu ko.
Mu sawar, ñu sawar ci lool ngir tontu ko, ngir xamale kan mooy Soxna Jaaratullaahi.
Radiyallahu anha.
Ndax Soxna Jaaratullaahi day jëmm joo xam ne waxtaane ko mooy waxtaane mbooleem jigéen ñu baax ñëpp. Ndax dañuy wax ne jigéen ñu baax ñi juróom lañu. Jigéen ñi baax ñëpp juróom lañu. Ki nga xam ne mooy Soxna Xadijatu. Ñu ne ñooñ dafa bokk ci jigéen ñoo xam ne jigéen ñu baax la. Ñu ne Soxna Fatimatu, di doomu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne moom tamit jigéen ju baax la, joo xam ne léppi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mooy léppi moom. Waaye Soxna Mariama, nga xam ne mooy Mariama Imrata, bintu Imrana. Moom tamit di jigéen joo xam ne ju ànd ak suñu Borom subhanahu wa taala la, ba am cër ci suñu Borom subhanahu wa taala, ba Yàlla tagg ko ci Alquran karim. Kon kooku yaakaar naa ne moom tamit ku am dayu la ci suñu Borom subhanahu wa taala. Ak Asiyata, ki nga xam ne moo nekkoon ci Firawna. Moom tamit wax na ne jigéen ju baax la. Waaye Soxna Jaara mi nga xam ne moom nga laajte, bi mu dikkee daa jaar ci tànk yooyu. Tànk yooyu mu jaar moom Soxna Jaaratullaahi, moo tax mu am garaatu takk boo xam ne mooy Jaaratullaahi.
Bokk ca ñooña.
Bokk ci ñooña. Ndax Sayyidina Muhammad, maanaam Jaaratullaahi nekkul aw tur.
Du turam.
Du turam. Mariama lañ ko tuddee. Ñu bëree nga koy wax nag. Waaye loolu turam. Loolu garaat la boo xam ne dañ ko ko takkal. Waaye Jaaratullaahi gi mooy dëkkaale gi mu dëkkaale ak suñu Borom subhanahu wa taala. Dafa liggéeyal Yàlla ba dëkkaale ak suñu Borom subhanahu wa taala. Waaye moom Mariama Bousso lañ ko tuddee woon.
Mariama Bousso.
Mariama Bousso lañ ko tuddee woon. Mu nekk Jaaratullaahi. Léegi bu ñëwee ci diggante Jaaratullaahi, moom ban effort la am ba am Jaaratullaahi? Dafa nekkoon koo xam ne ku sàmm la woon, muy Soxna Jaaratullaahi. Waaye bokk foo xam ne képp ku fa jugee te bokk fa, da ngay am cër ci suñu Borom. Ndax bul fàtte ne Soxna Jaaratullaahi, mboolem ñi nga xam ne ñoo ko meññi, ñi ki ko meññi te jigéenam, nga xam ne mooy Soxna Astu Waalo ma ca Naawel, nga xam ne moom moomu jigéen la joo xam ne bi mu nekkee, nga xam ne bi mu nekkee xale, ci la tàmbalee wattu Alxuraanu Karim, di ko jàngale.
Soxna Asta Waalo.
Soxna Asta Waalo di jàngale Alxuraan. Nee na boo masaana dikk ci moom sax, ñu bëri dañ koy jaawaleeg ndax nam sàmm woon boppam. Boo dikkee da ngay jàpp ne sax góor ay toog. Ndax foo ko fekk mi ngi ci daara ji di jàngal Alxuraan. Buy muuru day sol yére yu bëri tegale ko, toog ci daara ji di jàngal. Nee na moom moo jàngal Maam Jaaratullaahi. Kon moom bokk na ci waajur woo xam ne ki ko meññ rek, boo xoolee ci caflaayam rek, da ngay xam ne Soxna Jaaratullaahi nii la war a mel. Waaye ñu ne kan mooy waajur mu góor? Nga ne Mouhamed Bousso. Moom tamit nga xam ne képp koo xam ne gis na ko tamit, da ngay xam ne moom tamit kii daara rek moo ko ñor.
Fóore la woon.
Fóore la woon. Nga xam ne kaang fóore dëgg-dëgg moom la. Waaye Soxna Jaaratullaahi fi mu bokk, nga xam ne Bousso bi mu bokk, moom Soxna Jaaratullaahi, nga xam ne Alhaaji Mbàkke Bousso, moom Soxna Jaaratullaahi ak Sëriñ Bousso be dañoo bokk. Sëriñ Bousso be ak Soxna Jaaratullaahi ay bokk lan. Dinaa la ci ñëwal. Ndax Alhaaji Mbàkke Bousso mi ak Sëriñ Seexu Bousso. Sëriñ Seexu Bousso moom lañ tuddee Seex Omar Fuutiyu Taal. Moom mi nga xam ne moo feeñal Cheikh Khadim. Ndax bul fàtte ne bis jot na Sëriñ Maam Mor Anta Sali am fu mu doon jànge. Bi mu demee bay wàññeeku, dajeeg Seex Omar Fuutiyu Taal. Mu ne ko: "Yow mii kat, yéen ñaar ñi dana am kenn koo xam ne dana jur borom jamono. Dana jur benn borom jamono. Te borom jamono ji su dikkee, nee ko bu ma fàtte." Ndax xam ne ne borom jamono ji kat mooy Cheikhul Khadim. Kon teeloon naa xam moom moo feeñal Cheikhul Khadim. Moom si nga xam ne mooy Sëriñ Bousso bi, daa jël doomam mooy Sëriñ Seexu Bousso, tuddee ko Omar Jur Sëriñ Omar Fuutiyu Taal.
Jàkkaarloo la caméra bi.
Moom Sëriñ Omar Fuutiyu Taal moom nga xam ne moom moo ko jur, moom moo jur Sëriñ Mbàkke Kandi Bousso. Sëriñ Mbàkke Kandi Bousso moom borom xam-xam la woon, di aalim, nekk koo xam ne ku ragaloon suñu Borom subhanahu wa taala la, waaye waliyu Yàlla la woon. Muy Sëriñ Mbàkke Kandi Bousso. Waaye Sëriñ Mbàkke Kandi Bousso moomu nag moo jur Soxna Mumi Bousso. Bi mu jëlee Soxna Mumi Bousso, moo ko jox Sëriñ Sohaybu, nga xam ne mooy Sëriñ Amsatu Mbàkke. Di ko ndokkeel baax, di ko ñaanal suñu Borom defal ko tawféex. Moom bokk na ci li nga xam ne ci Bousso bi googu ci la bokk. Kon da ngay topp Soxna Jaaratullaahi, Bousso gi moom da cee saf sàpp, waaye Sëriñ Tuubaa tamit dafa dikk rek bokk ci wàllu ndeyam, bokk ci Bousso bi lool saf ca. Kon Soxna Jaaratullaahi buñ la koy comparé, dañ naan Soxna Jaaratullaahi moom daal nii la mën a mel, ndax ab waliyu la boo xam ne bu naan waliyu jigéen am na, da nga naan Soxna Jaar waliyu la. Waaw, Soxna Jaaratullaahi waliyu la, man nga ne waliyu la.
Ah, Soxna Maam Jaara waliyu la, ndax meññ na ca borom jamono nag. Ndax am na ñoo xam ni cuune du leen fi indi. Ngënk gu mel ni Maam Cheikh Ahmad Bamba. Kàngam googu, tabarakallahu, ku mel ni Maam Jaara Buso kese moo ko mën a indi ci jamono. Moo tax mu indil ñu ko. Waaye ba tey ak liñ fi jaar ci wàllu aslu ci Maam Jaara Buso, ñu xamoon ñu bari ñu mel ni man ak ku mel ni Lukaar, foog na ni moom kat Maam Jaara la tudd. Ndeke du Maam Jaara. Liggéey ba nga xam ni Liggéeyal na ko boroomam. Loolee tax jaariyatu gi ñëw ci moom. Kon moom Mariama Bousso lu tudd. Kon Iba ngeen xamee ko noonu que ne tuddul maam Jaara Bousso, waaye mi ngi tuddoon maam Mariama Bousso. Maam Mariama Bousso bokk nag ci ñi nga xam ni ñooy jigéen ñooña nga lim seegi nga lim léegi. Yàlla na Yàlla barkeel maam Jaara Bousso ak xam-xam.
Waaw, soxna Jaaratullaahi xam-xamam, ndax wax naa la léegi ne la soxna Asatu, soxna Astu Waalo moo ko jàngal. Muy waajur mu jigéen. Soxna Jaaratullaahi nee nañ ku teel a wattu alxuraan la. Neen ba mu amee 13 at, ci ñu bëri ci borom xam-xam yi nee nañ ci la mokkal alxuraanu karim.
13 at.
13 at. Kon kooku ku teeloon na wattu alxuraanu karim la, teel koo mokkal. Nga xam ne wàllum xam-xam léppam da koo xamal moom soxna Jaaratullaahi. Ndax man nga ne awal ba saani lépp da koo peegoon ci alxuraan, peegoon ko ci xam-xam. Nga xam ne mboolem xam-xam yi nga xam ne nit da koy tiituroo ci jamono jooja, moom soxna Jaaratullaahi mokkaloon na ko, defoon na ko ci dënnam. Waaye def ki mu ko defoon ak wattoom googu, da daan taxaw sax di naafila moom soxna Jaaratullaahi. Moom Jaaratullaahi.
Taxaw guddi gi di naafila.
Taxaw guddi gi naafila. Te bul fàtte ne alxuraan wax ne tatajaafa junubuhum anil madaaji. Yàlla gërëm na ñi nga xam ne bu guddi jotee ñoom dañuy wàcc seen kaw lal yi, taxaw seen sujaada di jaamu suñu borom subhaanahu wa taala.
Ak ni nelaw neexee.
Ak nelaw ni mu neexee. Nga xam ne soxna Jaaratullaahi noonu la dëkkee woon doon ko def. Kon alxuraanam moom soxna Jaaratullaahi da koo peegoon lool, wattu ko wattuñ woo xam ne nag teewul ne bi mu demee sax ba ci nga xam ne ñu ngi koy waajal di ko wëbbu ci borom këram, moom soxna Jaaratullaahi ngir xam-xamam ak fonk ngi mu fonk alxuraan. Moo tax ñi naan jigéen warut a jàng ak réer la, Seydina Mohamed. Kon foofu da nga fay déggee ne képp kuy jigéen war nga pour nga am garaat bi nga xam ne soxna Jaaratu am na ko, foog nga nangoo jàng. Kon jigéen waruñu koo jël rek def ko benn benn comme ni xew léegi, nga xam ne danaan jàngum jigéen jëru muy sori.
Jarul sori.
Jëru sori. Kon loolu waxu yàqu la, ndax boo xoolee ci sunu maam ji nga xam ne mooy soxna Jaaratu ñuy waajal màggalam gi, da nga ciy gis ne moom xam-xam moo ko may li mu am nii, ndax ci la doon tarbiye boppam. Nga xam ne tey jii bi nga jëlee soxna Jaaratullaahi far ko ba sene ko yóbbu ci Maam Mor Anta Sali, moom soxna Jaaratullaahi ci xam-xamam may na ko keroog benn ko xam ne ñu ngi koy waajal, dana jox leen ma kaamilu alxuraanu karim. Kon kooku fonk alxuraan la.
Biñ koy waajal di ko jox sangam Maam Mor Anta Sali.
Waaw kay.
Alxuraan la laaj.
Alxuraan la laaj. Seydina Muhammad daal di laaj alxuraan ne jox leen ma kaamil, ñu jox ko kaamil bi mu ibbi ko. Bi mu ko ibbee lu mu ci yem sootul Ahzaab.
Suratul Ahzaab.
Maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijaalikum.
Déet waay.
Fa la ibbi yam ca sëgg di jooy.
Lu mu ca namm?
Ñëpp topp yëpp nag ñi nga xam ne ñooy bàjjen yi commencé jaaxle ci loola, naan lan moo xew, ndax fa nga jëm xanaa danga ñoo nar a teg gàcca yow soxna si, ndax ñi ngi lay yab pareegul nga sëgg di jooy, xanaa yow fa nga jëm naroo fa am ku baax. Mun leen déedéet, damaa xam ne li ma jàng, xam suñu borom subhanahu wa taala li mu wax, te waxam jiidu dañ mukk moom suñu borom subhanahu wa taala. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimi nabiyina wa imaamil mursalina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne mooy jiitu ñëpp ci yonent bi, waaye bu ñëwee mujj ci yonent yi, keneen du wàccati moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kul moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne aaya bii de moo ma jooyloo, moo tax may jooy, waaye bu nekkutoon loolu man naa waat ne benn bu ma àggee fee dinaa jur ab yonent.
Ci maakaana Muhammadin aba ahadin min
rijaalikum.
Kon daal moom bu dul woon aayat boobu mu tombeel ci suratul Ahzab, dafa ñuy indil ab yonent.
Bu nekkutoon aaya boobu moom nee na mën naa waat ne bu demee dina indi yonent moom soxna Jaaratullaahi.
Te moo ni ki mu ni di inni xadim Muhammadin wa ubayduhu xasbi bi an uda xadimu Muhammadin. Ki mu indi loolu la liggéey.
Waaw.
Inni xadimu Muhammadin wa ubayduhu xasbi bi an uda xadimu Muhammadin.
Waaw, kon nga xam ne lam yéene woon te naatal ko ci aaya boobu, suñu borom da ko May na ko ko.
may na ko ko. Tabarakallahu.
Tabarakallah.
Kooke maam Jaara Buso radiyallahu anha, ba mu tolloo ca aaya ba dafa jooy ci ndax Yàlla waxam du toxu. Yàlla waxam du changé. Kenn Yàlla ma wax ni Muhammad du bàyyi kenn ci gaa yi. Waaye bu dul woon nag bii aayaat ma indil leen ab yonent, waaye indil nañu liggéeykatu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu dugg ak yow ba tey ci maam Jaara, ba tey ñu des ak yow maam Jaara ak maam Mor Anta Sali.
Waaw, diggante soxna Jaaratullaahi ak sëriñam bu tedd boobu Maam Mor Anta Sali mën na ci indi lu bari, ndax déggal gi nga xam ne déggaloon na ko borom këram. Loolu dañ ciy sànni misaal ne mboolem jigéen ñi nga xam ne tey jii ñooy diglu te nekk ay jullit te bëgg a baax, bëgg am seen gërëm borom kër, buñ digloo kii wax ji dañ ci am gërëm seen borom kër.
Te ba may dem ci maam Mor Anta Sali ma nga fa fekkoon soxna Anta Njaay.
Ma nga fekkoon, ndax ay wujj la fa fekkoon. Ay wujj peccor go. Nga xam ne bu nekkoon jamono ji da nga naan maanaam ñaareel ak ñetteel ak ñeenteel. Moom nga fay fekk. Nga xam ne li xew léegi wujje gi day bëri ci kër yooyu, ndax kër gu mag la.
Kon moom doon ëwal ci maam Mor Anta Sali.
Déedéet, nekkul awal.
Moom soxna Jaaratullaahi nekkutoon awal.
Du woon aawo.
Du doon waaw, nekkutoon aawo.
Kon aawo jàll leen na le.
Kon aawo nan dem ne.
Ayca.
Waaye soxna Jaaratullaahi dikk mooy moo tax ma ne la maanaam mujj ci kër taxut a yaafus.
Déedéet.
Mujj ci kër taxut a yaafus. Ndax mujj ci kër li tax taxut a yaafus mooy soxna Jaaratullaahi bi mujjee ñëw ci kër gi. Mooy li mu wax, mooy li mu déclaré keroog bi nga xam ne ñu ngi koy yóbbu. Nga xam ne aaya boobu laa taxe woon, foofu laa koy jël mbartal yóbbu foofu, ndax benn question bi la. Léegi soxna Jaaratullaahi war a départ, bi mu àggee, ndax li mu wax dane kon fu ma jëm ne ñoom dañoo nekk ñoo xam ne soxna bu ko xool Maam Mor Anta Sali nga xam ne sëriñ daara la, day jàngale. Day nekk koo xam ne day jàngale, te donc kenn ku ne xam na ne ak i bagaasam day bëri lëj-lëj. Mu moom soxna si nar a dem fekk foofu, nga xam ne moom nee na bi mu dem moom waajal na boppam. Ndax nee na man loolu jaaxaluma, ndax man fi ma yoroo ci kër daara laa yoroo.
Te ki ma te teel naa dugg ci néegu sëy.
Te teel naa dugg ci néegu sëy. Moom soxna Jaaratullaahi. Ndax nee na moom ci daara la yoroo, kon fu mu jëm ne du ko jaaxal. Ndax lan ko waroon a tarbi yëpp dafa mel ni waajuram bu jigéen tarbil na ko lépp. Kon day egg rek daal di appliqué. Lan ko waroon a defal lépp moom def na ko, bu àggee rek day jëfe. Moo tax bi mu àggee moom soxna Jaaratullaahi nee na bi mu àggee li nga xam ne xista bu ci gën a rëy nga xam ne diggante moom ak Maam Mor Anta Sali ndigal la ci rotoon. Jamonoy timis soxna Jaaratullaahi ak Maam Mor Anta Sali génn fekk am muy sàkket, ndax jamono jooju sàkket moo amoon, bâtiment amul. Mu daa ko teel ma sàkket bi ma dugg ci biir. Maam Mor Anta Sali dugg ci biir di yeeslu far fàtte ko, man na dañ ko fàtte, waaye moo xam tamit la mu ci jublu. Ndax xañ na boo xam boo dafa amoon lu mu bëgg ci moom, mu bëggoon ko koo xam ne pour mu am ko foog mu defal ko lii, moo tax mu def loolu. Maanaam loolu moom ci ñoom la am, waaye nekk na ci biir. Bi mu toogee ci biir nag lu yàgg, nga xam ne nee naan ba fajar gi di xar, ma soxna Jaaratullaahi mi ngi téye sàkket rek jógee fa.
Allahu akbar.
Nee na xiin wi sàqi, ngelaw li di ñëw ci moom di ko tuur di taw ci kawam moom soxna Jaaratullaahi.
Ngelaw laa taw bak yëpp ci kawam.
Lépp ci kawam moom soxna Jaaratullaahi, waaye teewul ne fi mu toog yëngutul Seydina Mohamed.
Allahu akbar.
Fi mu toog, fi mu taxaw, mi ngi taxaw rek. Bi nga xamee ne maam Mor Anta Sali mi ngi génn ngir bëgg a yeesal mu jàppam, di génn ibi bunt bi daan ne waa kii xanaa du soxna Jaaratullaahi? Mu ne ko moom a kay. Mu ne ko depuis bi nga fi nekk yow lan moo tiibi? Mu ne ko da nga maa joxoon ci ndigal, te ndigal bàyyeegu ma fi.
Ndigal mooy li gën, def leen.
Waaw.
Te ngeen bàyyi ay tereem, ku wattu li wa rabbal xalqi doo gis xëdan mbugal.
Waaw.
Loolu moom Abdou waxoon, ndigal mooy li gën, def leen te ngeen bàyyi ay tereem. Ku def lii wa rabbal xalqi doo gis xëdan mbugal.
Kon ma ko Ndigal la jàpp moom soxna Jaaratullaahi.
Kon ndigal la jàpp. Borom daal daan wax naan ndigal moo gën dugal, moo gën digaale.
Moo gën digaale.
Ndigal boo mënee defal, boo mënul defal.
Waaw.
Ndugale boo mënee defal, boo mënul bul jéem. Waaye ndugal moom boo mënul bul def, boo mënul bul jéem.
Allahu akbar.
Ñu ñëw ci Massamba Ngom Bichri. Xam naa rek ay am baax yu gàtt ndax ñu ngi may wax léegi waa ji sama kanam.
Soxna Jaara bam ñëwagul booba mel ni moom jafe na, gis jigéen ju muuru ba mal fa ba mel ni moom jafe na. Soxna Jaara mam Jaara, soxna Jaara mam Jaara, soxna Jaara mam Jaara, kenn du mel ni mam Jaara. Soxna Jaara mas naa jël aw semiñ di xar gaalam, nekke booba day bëgg a tàngal kafe ga bégal sëriñam. Soxna Jaara bam ñëwagul booba mel ni moom jafe na, ji jigéen ju muuru ba mal fa ba mel ni moom jafe na.
Soxna Jaara bu ayee donga yëpp ay rakkaaju.
donga yëpp Te ngërëm yi day doyul te kenn du ca gaañu.
Tabarakallahu, xam naa waxtu bi nee na waaw, waaye rek ngeen may ma tuuti rek mu ñëwaat ci Seyda Maxtaar, mu ñëwaatal ñu tuuti ci Maam Jaara nag. Lu waral Poroxaan?
Waaw kay.
Lan mooy sababu
Waaw, Poroxaan. Waaw, jërëjëf Seydina Mohamed. Gis nga sababu Poroxaan, kenn ku nekk xam ne Sëriñ Masamba moo doon maasal Sëriñ Tuba. Sëriñ Masamba kenn ku ne xam ne la rakk ci Cheikhul Khadim la. Moom moo doon maasal Sëriñ Tuba. Nga xam ne moom nee na keroog bi nga xam ne dafa tëdd guddi, Sëriñ Masamba gént géntam gu rëy googu. Neen dafa gént guddi gis ñoo xam ne dañ leen a jëlee ci armée lu Njaareem yi, fas yéene leen yóbbu. Nee na bi ñu leen di yóbbu, jekki-jekki rek am ko yuuxu yuuxu tar naan yaa ngi ma fi bàyyi. Nee na loolu jaaxal ko lool, mu daal di génn nag daal di dem ci Cheikhul Khadim, ndax Cheikhul Khadim woote woon na bis ci Njaareem. Mu daal di fay dem toog toog fa ab diir. Sëriñ Tuubaa daan ne ndax moom dara ump ko, ndax moom kat dafa waxoon ne allamanillahu min allamanillahu maa kaana qabla al xalqi maa kaana li bi karamin wa tilqi. Suñu borom subhanahu wa taala xamal na ko xam-xam boo xam ne la jiitu muy bind mbindeef yi ci la ko Yàlla xamal. Mu daan ne waaw, ana kan moo déggoon yuuxu yuuxu ko yéem?
Sëriñ Masamba daal di jóg taxaw ne ko Mbàkke de man maa yuuxu, maa dégg kooku. Ndax ci gént gi dama ko gént, ndax dama ko fàtte woon sax ngir bëggoon la ko wax. Mu ne ko ah lool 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 la laa jaaxal lool. Mu ne ko jaaxal na ma lool. Mu ne ko sëriñ ma séruloo ma nekkoon Sànnoosi. Mu ne ko moom kat dama koo digaloon ne ko ñëwal sama taalibe yi nga jël leen fi te yóbbu leen Tuubaa. Sëriñ Séruloo gaawante ga mu doon gaawante ngir bëgg jël taalibe nekk am na ko mu fa fàttee. Kooku yuuxu ne ko yaa ngi ma fi bàyyi. Léegi nag bi mu ko waxee loolu, sëñ Masamba xelam dem ci soxna Jaatullaahi. Mu naan ah waaw, kon bu fekkee ne Touba moom jar na lii, kon suñ maam bi moom nu war a def? Mu ne ko xanaa daa am looy xel ñaar ci soxna Jaatullaahi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xanaa xamoo ne kooku bisa ngi ñëw, àdduna sépp dana ndaje ci moom. Ndax soxna Jaatullaahi dafa am ak fay, dafa am ngërëm. Suñ borom subhaanahu wa taala gërëm ko, yonent bi gërëm ko. Man Cheikhul Khadim mi waajuram, man mi doomam, man mi sax gërëm naa ko, ndax li ma defal mënuma ko, kenn mënutuma ko defal.
Cey Poroxaan des koy waajal, mooy gennu jigéen gu am magal. Leer gaa nga jolle mbusoobe, Sëñ Fallu jant laab. Askanu ndeyam moo di askanu baayam, ñii ay sëriif lanu Alaaji Fallilu. Soxna Buso mooy ndey ja. Ñii ay sëriif lanu, xalifa ndey ja day ba woo mbusoobe, Sëñ Fallu jant la, Alaaji Fallu la, Sëñ Fallu laay.
Moo tax gis nga maanaam soxna Jaatullaahi loolu bokkoon na ci.
Maa ngi noos de.
Loolu bokkoon na ci li nga xam ne Kon Serigne Touba moo njëkk a publicité ne màggal gi day am.
Maa ngi noos daal.
Loolu ci làmmiñu Cheikhul Khadim ci la jógee. Kon li nga xamee ne loolu amoon na ci diggante Serigne Massamba ci loola. Waaye teewu ne Cheikhul Khadim daan ne léegi sax képp koo xam ne xanaa xamoo ne Massamba, képp ku ne sa tànk dem Poroxaan, boo ma fekkul fekk, boo ma fu ma la fekkul nga fekk ma fa.
Wallaay.
Nee na foofu rek nga koy déggee. Sa tànk képp koo xam ne teg nga ko Poroxaan, Serigne Touba nee na boo ko fa fekkul mu fekk la fa.
Boo ko fekkul Fekk la fa.
moom moo fekk la fa.
Kon daal ci déggin, sunu maam ja Poroxaan la tëdd.
Poroxaan la tëdd.
Poroxaan la tëdd.
Poroxaan la tëdd.
Moom moo sabab tuur Poroxaan wala daf ko fay fekk wala?
Waaw, Poroxaan gi moom sababu ko. Ndax dafa amoon benn xeex bu amoon, boo xam ne ci diggante buur yi la. Ñu jëloon Maam Mor Anta Sali. Daan ne ko léegi yow dañoo bëggoon nga ànd ak gaa yi dem. Moom bi mu eggee ba ci dëkk boobu, foofu la gàddaay, ndax moom so Maam Mor Anta Sali bokkut ak, du bokk ak buur yi fi ñu dëkk. Ndax moom bu buur yi dëkkee fii day bëgg a dem ba ci sori leen tuuti, nga xam ne ay kilomètres ngir mën a dëkk foofu, ngir lem mën a def ci diine ngir mën koo taxawee. Ndax nee na saa yu jaxasoo buuru àdduna yi, lam war a taxawee ci diine man amaana maanaam mën nañ ko ca gàntal. Moo taxoon mu nekk Poroxaan. Kon dafay mel ni Poroxaan googu moom jaamu Yàlla moo fa yónni, waaye ñëwutoon ngir dëkk. Dañ faa ñëwoon ngir benn mission. Far Yàlla moomee ko fa. Ñu moomale ko Poroxaan.
Jërëjëf Seydi Makhtar Ndiaye, Maam Jaara Buso ma nga tëdd ca Poroxaan, di genn jigéen ju am màggal. Loolu ndam la, loolu sakk la ci Sénégal, loolu sakk la ci jigéen ñi, loolu sakk la ci réew mi, waaye loolu sakk la ëllëg yawmal qiyaama ca kanamu gaay, ca kanamu Yàlla, waaye ca kanamu sang ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu ngi mel ni temps bi ñu joxoon daanaka jeex na tàkk. Xanaa rek Masamba ñu bàyyi la benn minute rek nga ñëwaatal ñu lenn ci li nga indaale incha allah.
Cheikh Ibra Fall innakal kamal, maam Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall damela waxtaan maxtaar waxtaane. Cheikh Ibrahima Fall waxul li al yawma maqamaat rijal bila tasalsulin wa basir bin nijaal. Cheikh Ibrahima Fall damela, Cheikh Ibra Fall damela Isa jeey Fatim Penda la sukaabe ngoone jeey damel fa njoogu damel da calawo, damel fa njoogu damel da calawo, damel ma samba yaaya Fall. Cheikh Ibrahima Fall yaay Babulaay xam na ku Yàlla ji Fallilu Cheikh Ibrahima Fall.
يا فادل الفضل الله.
Moo tax Sëriñ Fallu mooy ki nga xam ne Yàlla da koo baaxal. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala tànn ko ci Alquran, zalika fadlullahi yu'ti man yasa.
يا من بي فارقني إملاق.
Ndax ngëneel la goo xam ne dafa bàyyi ko ci suñu Borom subhanahu wa taala. Nee nañ keroog bi nga xam ne Cheikhul Khadim bëgg naa am ngëneel googu, nu mu def?
واجهتك اليوم ولي رزاه.
Nee na dafa dugg ci pays suñu Borom yi di xool, di làmbatu ba mu gis leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu gisaat beneen leer bu ko féete kaw.
كان بما تنمو بي أرزاق.
Mu ne waaw, suñu Borom subhanahu wa taala, leer gi laa bëgg indi ko ci àdduna, nan laay def? Suñu Borom ne ko leer gi dama koy jaay.
ما وداني ما بي نفاع.
Mu ne ko leer gi képp kuy wëllu Yàlla bëggoon na ko am tama xañ ko ko, ndax la ma koy jaayee njëg gi indiwuñ ko.
أني ما وجاني النفاع.
Seexul Xadim ne ko lan nga koy jaayee? Boo ko bëggee jaay, jaay ma ko, man ma jënd ko.
ردت لي ما زال رفاع.
Mu ne ko bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam laa koy jaayee, moo tax képp koo xam ne bëgg na Rasulullahi ma jox la ko.
بمن بي سنارة الوفاء.
Moo tax Seexul Xadim daal di koy jël génn ko muy zalika fadlullahi, mu daal di koy tagg ca xasidam googu naan yaa fadilan fadluwul xalaax.
جاردا والفوز والإعداء.
Moo tax ngërëm daa bàyyee ko ci moom. Mooy kan? Mooy Seexul Xadim ñëw ci kan? Muy Sëriñ Fadilu.
بك كما بك ترى اختاو.
Moo tax Sëriñ Fallu bi mu dikkee fekk fi bekkoor, bekkoor bi yëpp dafa jeex tàkk.
بك اعتوينا ما لو نساو.
Ndax Sëriñ Fallu nekkul borom bekkoor, fu mu nekk fekk fi bekkoor da koy dàq.
صلى عليك الكرم غلاو.
Moo tax Sëriñ Tuubaa ngay julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg naan salla alayka al akram al xalaaxu.
Addi Serigne Saliou.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah, li nga jeexale ci salaatu ala nabi te émission Xubbu Nabi alayhi salaatu wa salaam. Tey sunu première émission ñu dalaloon Seydi Massamba Ngom Bichri, seen Oustaz Makhtar Ndiaye, spécial Porokhane. Ñu doon waxtaanee genn jigéen ju am màggal gi di maam Mariama Bousso, maam Jaara. Fu mu toll nii ñu ngi ci waajtaay ngir dem fanaan Porokhane tey incha allahu taala. Yàlla na Yàlla teg leen coono jàmm. Bekk nañu àdduna gi yëpp, bekk nañu. Te xam naa ni itam yéen ñi bekk ngeen, waaye man mii noos naa ci ba doyal, ndax tey tabarakallaahu yéen a ngay fàttali Abdoul Aziz Mbaye ak sëñ Habib Sarr nii lañ ko daan kiyee nag. Tabarakalla, dégg naa ci xam ngeen foo ma xaw cee dugal fi Tiijaan mënta ñàkk. Bu ko defee ñu jox leen ngeen tàggoo, tàggoo bu ñu tàggoo rek incha allahu taala, ndax temps bi jeex na tàkk. Seydi Massamba.
Waaw kay, jërëjëf Mouhamed. Sunu xol sedd na. Am nañ mbégte mu yaatu. Amaana liñ naan li duuf ci nag li xajandoowul ci cin li.
Xajandoowul.
Waaye sunu yéene ëppoon na ni ni mel. Waaye coono yu ñuy toggoo. Noo ngi ñaan saa borom Yàlla doon leen defal tawfeex.
Amiin incha allah.
Ak mboolem seen ñi nga xayte ne ñoo ngi bàyyi xel émission bi. Di siyaare mboolem seen soppe Serigne Massamba Ngom Bichri, di leen ñaanal saa borom Yàlla defal leen tawfeex, barke borom Tuubaa. Ñoo ngi jéggul baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam Seydi Oustaz Makhtar Ndiaye, borom daara ji.
Waaw, tabarkàlla, ñu ngi lay di masu bu baax tey santaat Yàlla baax suñu Borom subhanahu wa taala, di wax lépp loo xam ne jub na ci wax ji rek, suñu Borom subhanahu wa taala lépp lu ci dëgg ci ñun la. Tey nuyu baax fa nga xam ne foofu lañ bàyyee ko, muy daara Masaalikul Jinaan, di nuyu waa daara ji yëpp, sëñ Baye Modou Fall nga xam ne mooy taxawu daara ja, di ko ñaan suñu Borom defal ko tawfeex bu baax, di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy topp lépp rek, di ñaan suñu Borom defal na tawfeex ak taysiir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mi ngi noonu seen émission Xubbu Nabi sallallahu alayhi wa sallam fii ci Kër Ndanane TV, nga ànd ak seen soppe, seen xarit Mouhamed Dabakh Cissokho. Nii lay demee alxames ba jot, ñu dalal genn ci këru diine yi, ñu taggal ñu Seydina Muhammad ci seen mbindu ñi leen Yàlla booleel. Fii lay amee ci Kër Ndaanaan alxames ba jot, seen émission Xubbu Nabi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
Ya Rasulallah, ya Rasulallah, borom weer wi.
Adama ni waa Sénégal, mbokki góor ak jigéen, yéen lay waxal, yéen doon laaj, ñoo ngi nii egsi nañu. Boutique Serigne Babacar Sy Niang et frère, ñi nga xamante ne vente de tissu. Ah, xoolama yi mbasin lay lay la la yi mbasin ak lii nu mu rafetee ak lii nu muy tàkkee, kenn du ñoom. Xoolama yi brodé Autriche lay lay la la. Waa tamit lii tamit ci Getzner ëpp na. Ah, Vax VIP, man na ma too Vax VIP ca të të të. Waa xoolama yi couette neex a sàngo. Waa ana fila fil yi, xoolama yi fila.
Fil yu rafet, ah, ëpp na tissu voile laay leela la. Ah, dama ne fii dara manqué wu fi. Ñoo ngi nekk nag fee nga xamante ne mooy marché central bu Rufisque. Pour lu jot leen yomb na, seen numéro téléphone lii la: 77 395 70 20 ou bien encore le 78 262 72 94. Nga mariage wala ngay ngénte, dama ne yebal naa la fa. Ah, man de ku ma fa dëgg ne ma.
Ya Rasulallah, guddi gàmmu gi Tiwaawan lay fanaan, ya Rasulallah.
Spécialisée à la monture et aux héritages de tout genre, depuis 1998, Top Bijou rend la bijouterie sénégalaise beaucoup plus merveilleuse. La production de bijoux de joaillerie et de fantaisie, que ce soit classique ou moderne, est au rendez-vous chez Top Bijou. Adorable clientèle, une gamme large de bijoux importés et locaux, que ce soit en or ou en argent, vous y attend. Nous vous proposons des parures, des chaînes, des chaînes de cheville, des chaînes de taille, des colliers massifs ou sautoirs, des pendentifs, des boucles d'oreilles massifs comme des créoles, pendants, vis, bracelets massifs, solitaires ou des alliances, même des pierres chevalières. La société intervient dans le domaine de la création, de la réparation et de la transformation de l'or et de l'argent local à destination des particuliers, des entreprises et des professionnels. Elle est ouverte de 9h à 19h. Notre siège social se trouve à Dakar, en Amadou Assane Ndoye, rue Moussa Diop ou au Sacré-Cœur 3, 173 sur la VDN. Vous pouvez nous appeler au 33 823 49 45 ou au 78 122 69 70. Adresse mail topbijou@gmail.com ou le www.topbijousn.com. Avec Top Bijou, l'émotion est au top. Dal leen ak jàmm fii ci Touba Optique, waa kër Cheikh Anta borom Darou Salaam, spécialisé dans la vente de lunettes de très bonne qualité avec une expérience depuis plus de 20 ans dans le milieu. Diong et Frères vous propose des verres blancs, des verres photochromiques anti-reflet, des verres progressifs blancs et des verres progressifs photochromiques anti-reflet. Te yamu ci de, am na équipe bu xarañ bu nekk ci ginnaaw boo xamante ni saa bu sa verre yàqoo, dañ la koy defaral ba pare montel la ko ba mu rafet. Ngir seen kaaraange, boo leen bëggee jot ci yooyu les verres, da ngeen di indi ab ordonnance bu ophtalmologue bi bindal. Jong et Frères ñoo ngi fële ci Rufisque, ci ginnaaw banque ACEP bi. Boo ñu bëggee jot, da ngay woote ci 77 553 98 43, 77 553 98 43. Ak Jong et Frères, l'expérience fait la différence.
Ani bandi sañse yi, yéen lay waxal, egsi leen ak jàmm fii ci Jal Shop, seen butiku prêt-à-porter bi leen di jox lépp loo leen soxla ci sañse góor. Jean, Lacoste, t-shirt, chemise, dàll ba ci casquette de très bonne qualité, ay marques yu tendance jóge ba bitim réew. Fii nga koy fekk ci Jal Shop. Da nga bëgg a nekk bandi sañse? Gaawal seeti Jal mu teg la ci code, jox la yu baax foofalee xale yi barde wala sax madame gën a kontaan. Jal Shop mu ngi fii ci Rufisque, marché central El Hadji Souleymane Diouf. Téléphone ba 78 372 95 35. Ak Zal Shop, fu ma neex lay jaar.
Salaamaaleykum, man la Guèye Loukman Guèye, sales manager Kabour Informatique Group, c'est-à-dire en français mooy responsable des ventes. Consommable nag, su ma ko waxee, damay wax les cartouches d'impression. Cartouches d'impression yi nag, comme ni ñi koy utiliser ñëpp ni ñu ko xamee, dafa am ay marques yu bokkul. Biñ ci gën a xam nag mooy les HP, Canon ak yeneen yi ngeen gën a xam. Maintenant, cartouche yi ñaari qualité la: cartouche original bu fekk muy HP, muy Canon, muy Lexmark et autres, original ak copie. Bi par exemple référence bi 205A la. Cartouche bi HP moom moo ko defar. Gis nga, kii copie la. Boo xoolee hologramme bi ak hologramme original bi bokkul. Képp ki nga xamante ni daal yaa ngi yor sa entreprise, soxla tout lépp luy dem si wàllu papeterie, parce que consommable ak papeterie ñoo ànd, ak lépp luy dem si consommable informatique, notamment les cartouches d'impression, mun nga ñëw ñu collaborer, ñu liggéey. Bu fekkee ne da nga am ay soucis ak sa machine wala nga am ay soucis pour imprimer, là il y a toute une équipe derrière, équipe bi nga xamante ni ñoom ñooy def suivi client bi, xool ba xam client bi yan problème la am. Je vais donner le numéro 77 363 82 83. Donc 363 82 83, 77 363 82 83. Email bi c'est gueyeloukou@gmail.com, boobu mooy adresse mail bi. Donc am Facebook aussi, on est là-bas, am nañ page King comme KING, comme roi en français, tiré de 8 King, mooy Kabour Informatique Group. Donc si tu tapes di nga gis suñu information yëpp sur Facebook, ak ñi ngi Insta, ñi ngi si yeneen kii yëpp.